الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp di balu ñëpp àq, di leen baal àq bu baax a baax, di ziar Serigne Assane Kane borom Nasru, ñu ko ziar baax ak baax. Asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu Kane.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu nu jiitalee sant suñu borom, ñu ko baaxoo sante alham yooyu may wax, da ci am boo xam ni day cumulé yëpp, mooy alhamdulilah ala kulli xaal. Waaye comme dañu nekk ci daara moo tax ma leen di booleel alhamdulilahi waahidul ahad. Loolu c'est une spécialité la moom, maanaam Yàlla yow rek laay sant, waaye boole woo ci lim def ak ñi mu ko defal. Alhamdulilahi rabbil alamin, cant la goo xam ne firi yaa ngi sant Yàlla ci sàkk gim sàkk lim bind, waaye santoo ko moom. Alhamdulilahi xaqa xamdi mooy cant goo xam ni bi ma seetee kaw suuf lu ma la war a sant lu ne mën naa mu am moyen, waaye ma la joxee bii ni nga toll yow, cant gi mën na ne toll.
Incha allah.
Alhamdulilah ala kulli xaal nag mooy lépp ak fépp ak ñëpp ni ko Yàlla amee, ci loolu laa lay sante. Kon nu def ko ñeenti xaaj, ñeenti sant yooyu.
Incha allah.
Julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
sun sang-sangu ñëpp mi nga xam ni toujours muy gën a feeñal ni gannaaw Yàlla, te baatu njuum te la sax nag, ndax Yàlla amul gannaaw, parce que ku am gannaaw mooy ku am kanam. Suñu borom mooy lépp en tout, côté boo jaaree kanamam la, waaye boo bëggee waxtaan ak kenn mooy tax nga ne gannaaw Yàlla ba noppi teg ak
Ndeysaan.
mu bardelu mayu ko, ndax noo moo wax ni topp leen ma te topp yonent bi, wala gannaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ko benn assis day xaabaabal nekk sëñ Asan,
Ndeysaan.
boo nee teg ca maam ja baay ba, yal na Yàlla baal lépp yi xër ci suñu borom rek la, gannaaw Yàlla ak yonent bi ak sëñ Assis. Xam ñu dañuy wax loolu.
Waaw.
Te Yàlla képp nag, bu caaxaan jeexee dëgg rek fi sës, lépp suñu borom mbaa xam egg na ci soo ko joxee lépp mu bàyyi la ci, mu may la ci nga seeti keneen, waaye koo jaar ci moom du ko ñëw, bu neexee Yàlla mu lànk.
Ndeysaan.
Mbaa yëg nga ni li àdduna réer réer yonent bi bokku ci création bi.
Bokku ci.
Déedéet, Yàlla képp defar àdduna.
Dëgg la.
Rasulaay li muy mat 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 jàppalewul suñu borom ci construction bi.
Dëgg la.
Du effort, du action, du sax profil bu taxaw fekke ko di ko conseiller. Boo waxee yonent bi nag kon boole naa ci ñoom suñu assise ñoom ñëpp. Yàlla mooy lépp, mooy fépp, mooy ñëpp, mooy ku ne.
Incha allah.
Waaye léeg-léeg moom mu wax ni nun Yàlla, moo tax boo bëggee yaatal da nga koy fekk ci nunam jooju noonu, nangul ko ni fi mu la jaaralee xéewalam. Soo ko bëggee sànni, boo defee direct suñu borom, suñu borom la defal ndànk. Kóllëre gi ma def sa diggante ak Abdou Aziz ba mu jàppale la ci wàllu transport ak i moyen ba nga ñëw, soo ne jërëjëf Yàlla bàyyi ko moom du baax.
Ndeysaan.
Da nga Aziz jërëjëf, sant naa la kat, alhamdulilah rabbil alamin, du aay. Kon santkat yi ñu bàyyi ko xel noonu, nañuy teewal seen dëgg-dëgg seen xol ci Yàlla ci mbir, doog cee boole ku ñuy gërëm. Yàlla dafay def transmettre affaire bi rek ci ma Samba wala ci ma Demba, noonu la, parce que loolu jàpp ni diwa Yàlla def na ko ca feneen te ko toddu kooka. Médecin bi faje, sama docteur bi amul morom, docteur bi faj na ko mel ni yow jàngoro mu dee, kon du moom. Mooy docteur bi fajal la jàngoro bi ba pare moom mu dee moom, kon du moom.
Ndeysaan.
Yàlla rek Abdou Aziz, Yàlla na Yàlla jéggal loolu ñu nga xam ni dañoo xam nu ñuy waxee ak moom. Xam nga ko xam nu ñuy waxee ak moom da ngay làmbatu rek.
Dëgg la.
Boo nee son excellence xam nga moom la am déet, boo nee président de la République xam nga moom la am déet, kon da ngay tâtonner rek ngir wut lu ko neex.
Ndeysaan.
Moo tax ñoom te yooyu ndaw ndawaan yooyu nga xam ni day nuru cirque te doonu ko ci xolu waa ji wax, du bokkaale, bëgg a wax ak Yàlla rek la.
Ndeysaan.
Nu nuyu, nu siyaar Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ca Makkatul, ca Madinatul Munawwar ak ko ya fa war yëpp, comme temps bi xaj na, xoj nañu. Daal di gaaw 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 daw Makka, def la fa war yëpp ci tawaaf ya ak siyaar ya, dem États-Unis d'Amérique siyaar sunu mboolere yëpp nag, góor jigéen mag ak ndaw, di rappelé wu tous les jours ni Senewcom Média du bàyyi kenn. Démb maa ngi am sunu benn auditrice, dina ko xam, bu nekk Suisse, ni da ngeen maa bàyyi, noonu duñu bàyyee. Pourtant toujours ñu ngi leen di wër.
Dëgg la.
Parce que kiy wax ku ko diglu la bëgg, rawati ki la safoo.
Ndeysaan.
Te dégg naa ngeen di taasu yaa ma saf ma saf la.
Yëf yi safante.
Fii kat jar naa tàccu kat. Naa waa Tuubaa nañ kontaan nag, nee na yaa soxna Aysa lu ki dem, loolu la ñuy wax, ki nga soxna Aysa ngi taasu nag.
Sëñ bi, yow yaa ma wax lool.
Ah, da ngay taasu nag tey, yéen ma saf nu saf leen, waxal.
Safante la.
Yow looy tooy nii yow tamit, ah nga mel ne kuy toog di naan galas nii. Yow soxna Aysa ne yëfi safante la, kon da ngeen noo saf ñun ñu saf leen.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla saf, Yàlla ngeen saf seen borom tabaaraka wa taala.
Amiin yaa
Ndeysaan, Yàlla xam na ni semaine bii li may jot ci xarit yi, soppe yi, ni ñuy waxee dañuy bég, seen stress yëpp dañ na. Yàlla xam na ko lu Abdou Aziz orientation yoo xam ne nii tubaarkàlla ci seen wàllu diine, seen wàllu farlu à cause de Senewcom Média.
Ndeysaan.
Yàlla dafa leen jàmm, loolu rek tax ñu koy def.
Ndeysaan.
Sëñ Assane, yow jot nañ la, yaa ma ko wax, yaa leen ko wax, defar nga ba defar ñoo xamul. Dañoo wax ne ma Abdou Aziz moo jox numéro bi, nee na lii, nee na, waaye loolu moo loolu la ñuy dëkkee ñoom. Te loolu mooy dëgg, loolu lañ ci jublu.
Ndeysaan.
Surtout yenn image yi nga xam ne dafa xaw a vulgaire, boo ci duggee di nga ci ñëw léegi nag, xam na foo jëm, foo xam di nga ci nga ko borosaale. Loolu dañ bëgg nit ku nekk xam priorité yi nga xam ne mën na cee dugg ba am ci bànneex, am ci Yàlla te du loru, te lislaam am na ko ba mu doy. Kon loolu rek moo fi nekk. Nu dem Europe, siyaar leen bu baax te nuyu leen Europe gépp. Dama waxoon léegi rek problème mu temps la. Dem réewu naar yi, bàyyiwul fenn, jox leen loxo, siyaar leen, ñaanal leen tawfeex ak sutura ak ndimbal. Def Afrique gii ak li wër yëpp, ñu siyaar leen ñoom tamit, Asie, Sud, Ouest ak Sud, fu nekk rek ndeysaan, foofu xarit nekk, nu ngi lay ndokkeel di la ñaanal. Defe naa ni décembre la ñuy dugg nii.
Ñu ngi décembre.
Weer wu bari problème.
Tey le 18 décembre.
Weer wi. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ah.
Ndax lan?
Nde classe ñoom Aziz gi.
Aziz talo ko daa feebar.
Aziz man, Aziz mii di entraîné.
Aziz kay yéen ñaar a koy jox.
Waaye bu soobee Yàlla 24.
Day wér.
Ak buum la ñuy yeew ci tànk bi, waaw, nga xëcc ñu tëj buntu kër bi.
Ndeysaan.
31 décembre toog rek, ah 31, waaw, 31 décembre toog.
24.
24 waaw, bi yoon kay mu amul booy na nga def ah soirée Masamba ak Mademba.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, weer wi dañ koo yeb 11 mois yëpp nu bàyyi leen nu am jàmm. Wii nag moom mbëkkante bi.
Dëgg la de.
Sama benn xarit sëriñ nee na man nafa du fi am jàmm.
Nafa mooy poche.
Waaw.
Ah, nda dépense yi.
Ah, nafa daal la wax, yow yaay lijjanti yan nafa la wax.
Ah, nafa mooy defukaay.
Waaw, ban nafa la wax?
Ah, xam ko de.
Ah, moom daal ab sëriñ ko waxoon, tudde ko nafa, moom da koo teggi na.
Ndeysaan.
Looy ree?
Dara.
Ah, yaa ngi ree kay.
Macha Allah, nafa dafa am sens.
Am na si dégg nga fii xel mi wëdiilu na dem ñëw ba yàgg mu ree. Léegi nag man pare naa ko, yéen a xam soxna Aïssa lu muy ree. Weeru daal 24 décembre bu jant soo nafa du fi am jàmm. 31 décembre ko salik.
Ndeysaan.
Te man li ma ci jaaxal, 2 mois la nga ciy teg, ñëpp di nàmpal. Yéen tam nag digul leen weer wi.
Wallaahi.
Léegi sax heureusement système yi daa bari.
Macha Allah.
Moo tax sax mu xaw a tane ku si néew. Waaye ruur mi kenn du xam nu mu daan toll.
Ndeysaan.
Ok, léegi nag nan toppatoo nafa yi téye ko. Te góor ñi takk geño yi.
Ndeysaan.
Waaw, weer wi du weeru caaxaan. Ok, loolu rek laa bëgg a wax noonu.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Bu ko defee kon ñu continuer rek ci waa Argentine, Brésil ak réew yi ko wër, Égypte ak ndeysaan Espagne, Italie, tout et tout, bàyyiwuñu fenn rek, ñëpp siyaar nañ leen.
Di leen ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mois bi ñu dugg def ko weeru jaamu Yàlla comme weer yi, bañ ko def weeru xawaare ak weeru fo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te bu caaxaan jeexee dëgg des. At mi yëpp bu baaxee yonent bee tax.
Ndeysaan.
Waaye nag jullit am na, xam nga wolof nee na gumba tal na métier mudul tëbi teen.
Waaw.
Am waxul loolu?
Loolu la wax kay.
Waaw, buy wut métier.
Waaw.
Métier yi bari na.
Waaye du tëb teen lay.
Waaw, bu ko dara desul kursu tëb teen bu mën naa ci bokk.
Day dugg ci biir kon.
Ah, nag mel ni métier rek. Jullit war naa tal leen lu lool li ko yonent bi jox dafa bari ci occasion yu mu mën a feetoo.
Ndeysaan.
Ab da si tëj sa néeg rek def ñaar rakka guddi, feet la ci jullit, pare ñaan Yàlla dem tëdd.
Ndeysaan.
Waxuma nag naafila yi, ah, eet yi, tabaski yi, korite yi, gàmmu yi, màggal yi, ñiñ ko askanale sax jàpp ne sax ñoom la sax, ñun liñ ciy def ñoom defuñu ko ci. Kon balaa waxtu wee ñëw ñu jox leen attention, jullit war ta fo dina bég nag, di nga ci ñëw léegi ci question yi.
Incha allah.
Bég ayu, waaye nag soxlawul nag bégte mu jaare ko ci gauche, na ko jaare à droite rek benn yoon, muy góor bu góor bi muy bu jigéen bi. Soxna ay setu di siyaar ñi nekk ci salle bi nii, buñ siyaaree waa Sénégal yi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, surtout kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñaanal réew mi jàmm, ñaanal leen tawfeex, ñaanal leen sutura.
Macha allah.
Ñi jiite diine ji nañ am jàmm, ñi jiite aada yi nañ am jàmm, te Yàlla jox nu xel Abdou Aziz yi nga xam ne Yàlla waxam du dandu. Xam nga ñaari baat imaamul mursalin du déggoon nga ko, du ci tegu waxaatimi nabiyin.
Xaatimu nabi, waaw.
Yaa ngi dégg àdduna bi fi mu ne ci sosu Sénégal, Kolda yu kenn xamul. Waaw, yonent yi maa ngi leen di xamal ni salo sam du juum. Yàllaa ko wax ni ko yow maa yentixu anil hawa, doo juum, doo tirise.
Waxul dara ci bakkanam.
Déedéet.
Lu mu wax Yàllaa ko wax.
In huwa ila wahyun yuha, man mi nga xam ne maa moom yëf yi, maa laa daan tegal fi sa tànk, waxal li. Te moom moo wax ni la dernier prophète man la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku baax ku ne nag mën naa am ci sama biir.
Ndeysaan.
Xut bu yaa ngi ci biir yonent bi, wali yaa ngi ci biir yonent yi, awliya, asfiya, nujaba, sal, lépp a ngi ci biir rasul alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye amaa yonent bu bëdde ko tegu ci fële nag moom nga xam ne bokkoo woon ci 124 000 yi passé, 104 téere ñoo bàyyi ko asamaan ñëw ci prophète yi passé. Alxuraan mooy bi tëj. Comme neex na nga sàkk ci Alxuraan bindaat bo bu fekkee sa intelligence egg na fa te nga xam Alxuraan, man nga ciy jël ci Alxuraan woy comme ni ko mag ñi defee. Waaye beneen téere boo xam ne dañu Yàllaa ko joxe, mu amul téere nga xam ne day tax ñu suspendre Alxuraan fal ko moom du amati. Te dégg ngeen fi yonente bu bees, te c'est normal. Yonente bu amee téere daa war a am, yonente bu amee téere daa war a am, téere bu amee beneen religion daa war a am, beneen religion nag, beneen téere, beneen yonent. Sëñ Seex daal ba waaj ñëwee ne ko yëggan dan maa yónni, ma ne ko heureusement da ngaa fekk nu gëm bii ba pare.
Macha allah.
Waaw, comme du ma weddiwuma la, waaye comme da ngaa fekk nu gëm bi fi ne te lim ñuy wax jeexalagun te sàppeegunu, da nga dem seeti feneen. Xam moom daa mën a tontu.
Macha allah.
Nan féete woo ku baax kii sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñëpp nee na ko doo ñëw, doo ñoom duñ yow, tan bàyyi lii te Yàlla na leen Yàlla gindi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais nag du asaar. Yonte waxoon na ni bala àdduna tukki, yonte Yàlla Muusaa bi muy fii fin bi muy fii quitté di dem, 70 parti la fi bàyyi ko nii yëpp dañuy essuyer benn ci am sens muy bi ma nekkoon.
Ndeysaan.
70 xaaj yuy woote wu ci diine la fi baax. Nee na 69 yëpp sawara lañ jëm, te jàpp nañ ci diine lañ ne, benn ci dem àjjana. Yonte Yàlla Iisaa ñëw ni Muusaa wax na dëgg, man bi ma fiy quitté dem 71 laa fi bàyyi, benn ci dem àjjana, ci dem sawara. Yonent bi ne woon na maa ngi dem, waaye balaa àdduna tukki 72 diine ji dana ko xaaj ay xaaj, waaye benn ci dem àjjana. Kon li nar a dem sawara nar naa bari. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin yaa rabbi.
Il faut kenn ku nekk ci ñun jàpp ci ni mbaatu man bi war a dem sawara ci laa bokk.
Pour nga assis nga defaat tuuti.
Recul.
Waaw, recul. Yii ba xew ku ne ngi woote lu ne yaa ngi koy wax. Waaye ku génn ponki juróom yii ak li Rasulaay wax ak li Alxuraan wax dugg nga ci musiba. Yàlla na Yàlla musal. Loolu maa ngi koy yóbbante. Di la siyaar bu baax soxna Aysatu.
Maa ngi lay delloo siyaar.
Yaa ngi tubaarkàlla. Wax naa Abdou Aziz léegi benn ni ko suñ bëggee ay dex ban secret la ñuy def?
Dinaa leen ko jox après.
Waaw. Kon Aziz yaa ko noo ko déggoon am ci fulla nag ndax moom yomb na loolu bu ko narut téléphone la yoon naa ma ñëw dañ daje fu kenn xamut. Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Bi nga may nuyu léegi sax man dama yàpp ni salaamaaleykum salaamaaleykum nga wax.
Asalaamualeykum.
Non, mujj gi xam nga da ngaa jël mujj gi salaamaaleykum sëñ bi. Waaleykum salaam. Ma xam ne bu njëkk bi mujj bi man ñaar yee ma ne wute salaamaaleykum ju njëkk ci laa comprendre wala système la wala feem la.
Feem la.
Yàlla Yàlla defal la jàmm defal la tawfeex.
Yaa rabbi.
Ah waa kay di la siyaar bu baax da ndokkeel Abdou Aziz. Lu siyaar la bu baax yow tamit fan yii yaa ngi woon ci coono ndax liggéey yu bari. Yàlla Yàlla dool la jàmm defal la sutura defal la tawfeex. Waaw, lépp dox moo tax àjjuma bi ñu ñaa ngi ma lay laaj ma ne Aziz daa tukki woon.
Ndeysaan.
Waaw, waaye ñëw na.
Ñëw na kay.
Waaw, tey la àjjuma.
18.
Waaw, 18 ci weeru décembre. Yàlla na Yàlla may na ko 2021.
Amiin yaa rabbi.
Man ak tawfeex ak jàmm ak sutura, kenn wañ bañ a wopp, kenn bañ a ràgg, kenn bañ a génn àdduna te ñëpp am jàmm am sutura. Bi jaay si alayhi salaatu salaam soxna Aysatu.
Amiin.
Bisimilah.
Ok, macha Allah, am na solo sëñ bi. Madame Ndeye Mbacke, madame Seck mu ngi lay ziar bu baax a baax. Tey dama ñëw sama kër ndeysaan, dama génnoon fekk mu waccal ma fa benn yére. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndeysaan. Ne ma bu ma sañoon nga sol ko waaye dama ko yéex a gis ndeysaan. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mu ngi lay nuyu di nuyu Abdou Aziz.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Wax ni di rek lay seetaan. Waaw, nee na ma ñun Mbacke Mbacke yi dañ leen a bàyyi xel, dañoo bàyyi xel sëñ Assane. Ndaxte xaajatlewul. Mu ne booy seetaan émission bi diine rek nga ciy yëg, doo ci yëg leneen.
Biig laa jóge Touba. Dama mujj yéemu ci Touba. Abdou Aziz. Soppe yi kenn xamul nu mu toll.
Wallaay asim.
Ak Taïf Darou Mousty Yàlla xam na ko.
Wallaay.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Bisimilah.
Donc loolu sant Yàlla la ñuy jaajëfal ñëpp rek, ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci àdduna bi yëpp, comme li sëñ bi di wax rek, dañuy tënk ndax temps bi dañoo njëtt bu baax a baax a baax. Ñu dem léegi ñëwaat ci première laaj bi.